Jërëjëf waa Régie, ñu gërëm leen bu baax ak téléspectateurs yi ñu seetaan, gërëm sëñ Moustapha Dieng fi mu daaneele. Tey sama cax maa ngi ko indee ci oto boo xam ne benn client lay am, waaye ñeenti chauffeur wala juróom benn chauffeur lay am. Waaye oto bi nag benn client rek lay yeb, waaye dana am ñeenti chauffeur wala juróom benn chauffeur. Loolu mooy sama caxu tey. Benn oto la, oto la boo xam ni benn client rek la mën a yeb, waaye ñeenti chauffeur a koy dawal wala juróom benn chauffeur. Tey sama caxu bis bi foofu laa ko kii. Ngeen xalaat nag ndax teg naa ci 10,000. Ñu dem seeti sëñ Makhtar Seck Mboro ci ay kàddu yu am solo yi nga xam ne nii waa Régie bu dee jàppandi nañu teewlu ko, ñëwaat continuer suñu cax.
Gor si war a juddu juddu nag, juddoo fi mu war a juddoo, juddoo ci ni mu war a juddoo, màgg takku tekki, foo mën a dëkk ñi daa gane sa baay nuy si la. Loo jege jege say bokk nag te takku woo ko takk teggi la. Waaye loo sori sori say bokk te takku, ku ca takk tekki seeg yow. Jamono joo gis nag jikkoy jamaale la yor, waaye ku Yàlla ndiiku da nga àggale. Kon jamono ji neexul ëpp naa wax, sama jamono neexul lañu war a wax. Ndax addinam néeg la, ku ci tàbbi tëju di nga tijji ñu gis la wala ñu ubbi ko yër la. Jamono nag mooy dëkk ji yàgg, loo ko giseel ba di ko wax xamal na la lu ko ëpp mbaa mu déggal la ko da ko caaba. Kon mbooloo mooy tàbbi war ngaa xam la leen boole lan la. Bari mbooloo bu doon tax a tekki dara bu ñu tànn yilimaan dem ca mbëri làmb ya. Te ndaanaan ak buur ak chef de quartier ak yilimaan akum tudd tàbbi ci ab dëkk am leen ca yomb na, maa leen judduloo jafe. Kon ndaanaan lu dul foosi rendiwu ak mbëtt mu dul teggi yoon, ku ci déggul fi la dëkkan dina yàgg a dégg na yaram wi fanaane. Ndaanaan day foosi rendiwu. Te Yàlla du yónni ñett. Yàlla du yónni ko soxor, Yàlla du yónni ku ñaaw jikko, Yàlla du yónni ku amuli bokk. Ndax li tax? Ndawal Yàlla jëmm ja day fees dell ak baax. Balu bon dina ko nuyu waaye du am place. Kon Yàlla du yónni ko soxor. Ndawal Yàlla ku mu gis dalay yéene jàmm te du tàbbi ci lu yoonam nekkul. Kon Yàlla du yónni ku ñaaw jikko. Ndawal Yàlla ko sax ci la Yàlla santaane mbokkam nga, ku bàyyi lu Yàlla tere mbokkam nga. Kon Yàlla du yónni ko amuli bokk. Te it nag soxor ak kiñaan ak ñàkk a doylu fàtte.
Jërëjëf sëñ Makhtar Seck Mboro ci kàddoom yu am solo yooyu. Ñu jël ci rek ñetti point yoo xam ne ni yu am solo la ci li mu wax. Dafa wax ne barke kum soppi sa jikko da nga caa juddoowul. Mu ne barke kum soppi sa jikko da nga caa juddoowul. Mu del wax ne alali àddina ji kum soppi sa doxin bi nga amee yàggul. Waaw, alali àddina kum soppi sa doxin bi nga amee yàggul. Mu ne gor bu juddoo ni mu war a juddoo, màgg, takku, tekki, fu mu mën a nekk ñi daan ànd ak baayam seet si ko. Juddoo ni nga mar a juddoo, takku mooy fas jom, tekki, nee na fu mu mën a nekk ñi daan ànd ak baayam gane si ko, ndax dañ koy nawloo. Mu dellu waxaat ne jamono neexul ëpp naa wax, waaye sama jamono neexul lañ war a wax. Mu dellu waxaat ne ndax liñ naan ku xeebul noo sa noos ak kenn dàqu la noos. Mu dellu wax ne àddina néeg la, ku ci tàbbi tëju, nit ñi dañ la ubbi yërndu la xool xool ci loo nekk. Mooy léegi beru sax taxut a mucc. Waxtu wu nekk loo nekk nit ñaa ngi lay lijjanti di xam ci lan nga nekk, ci buñ amee kumpa ci yow. Mu dellu waxaat ne Yàlla du yónni ñett. Mu ne Yàlla du yónni ku soxor, Yàlla du yónni ku ñaaw jikko, waaye Yàlla du yónni ku amuli bokk. Mu ne Yàlla du yónni ku soxor, ndax Yàlla kum yónni da ngay fees dell ak mbaax. Yàlla du yónni ku ñaaw jikko, ku ñaaw jikko mooy def lu mu gis xeeb ko, xeebat ko.
Mu ne Yàlla du yónni ko amitu bokk, ndax say bokk ñooy jàpp ci mission bi. Yii di ay message yoo xam ne nii yu ama am solo la, yu mat di bàyyi xel. Waaye man yi ma ci gën a intéressé mooy barke. Ku mu soppi sa jikko da nga caa juddoowul. Regg du alal, waaye dund la. Stabilité. Nit mën naa am ñàkk dara ba pare am dund. Ka nekk ca néegu ñax ba. Démb dama dem njàpp ndal, romb ay jigéen yu bojj dugub, waaye ñoom la ñuy dundee ñoom neex na leen, alors que donte jamono ji naqari na ci ñoom. Loolu day ay message yoo xam ne yu am solo la. Sama question bi nag, comme tontuwu leen ko, loolu mooy keesu néew. Kees gi mooy oto bi, benn client rek la yeb muy néew.
Yàlla.
Waaye ñi koy jàppoo ñooy chauffeur yi. Loolu mooy keesu néew.
jëm dañ ko Faa yóbbu. Sëñ am lu ne xalaat naa ko.
Sa tur bi.
Loo xalaatoon?
Neexut a xalaat.
Moom jigéen la xalaatoon.
Lan?
Xam nga wax ci suuf. Mooy kii, xam nga man ci suuf laa ko waxoon parce que xam naa waxuma.